Jàpp nañ ni jaaduwul lu ci bare, waaye transporteurs yi dañu koy xeex ak di ko bañ ci wàllu dem beeg dikk bi ci yoon bi ak lépp loo xamante ni ñoom seen àq la lu nu war a jot. Lu ci mën am rek mbisaan nuy interpeller le ministre en charge des transports terrestres mu yëngu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu dem beeg dikk bi. Ku ne xam na ni wàllu dem beeg dikk bu tagga témbee ci réew 3 fan wala 2 fan, da nga gis ni économiquement dina am lu mu wàññi ci wàllu li nga xamante ni mooy nguur, te baaxul sax ci nguur, ndax réew li ko yor, wax naa la ko léegi, mooy dem bi ak dikk bi. Chef de garage bi mi ngi nii di ñëw, xam naa dañu leen di dégtal li nga xamante ni mooy ay kàddoom. Su ko defee rek mu wax nu lan nga xamante ni moo waral grève bi ak seen ñàkk grève, lan moo ko waral. Bismillah, sëñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Nuyu di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw fii, di laaj ba xam lan moo nekkoon seen i tànk, ñu mën caa tontu.
Nga baal nu, tur wi?
Mbacke Aw.
Mbacke Aw.
Chef de garage Kër Massar.
Chef de garage Kër Massar. Nu déggoon annonce bi nga xamante ni syndicat yi dañu ko fësaloon naka démb ci rek tag loo xamante ni décision la bu nu jël ci 72 heures yu nu fas yéene grève wàllu dem beeg dikk ci diwaanu Ndakaaru. Nu gis ni yéen bokk leen ci, lan moo waral loolu?
Waaw, salaamaaleykum. Ñun day bu ñuy geraw dañuy xam la ñuy geraw mooy lan, parce que bu fekkente ne da ngaa wax ni yow da ngay geraw, ñu woo la ni la gars yi nga ni man 10 points yi ma laaj buñ ma ko joxoon itam du ma tee dem geraw, kon loolu moom duutul geraw. Bu fekkente ne da ngaa geraw, wax demandé say li nga bëgg, ñun la kaa ñuy waxtaan, nga ni buñ ma mayee lépp du ma geraw, ñun mënuñoo geraw ci loolu. Bu fekkee nag ñoo woon ci loo xam ne intérêt chauffeur yi la, ñun mën nañ cee ànd ak yow, waaye lii moom du intérêt chauffeur, lii moom wane sa bopp la, waaye du intérêt chauffeur.
Ñoom lan la ñu bëgg? Yan diis la ñuy laaj?
Waaw, ñoom li ñuy wax, wax nañ ko ci télé bi. Góor mi nga xam ne mooy suñu kilifa wax na li mu bëgg lépp, wax na ko. Ah, point yéen ko may, may nañ ko ko. Am na foo xam ne moom duñ ci mën a yegg, moom moo fa mën a yegg ak boppam. Moom mi nga xam ni moom moo waxoon ni daal lii lay laaj, am na luñ ko may. Bu ngeen ko gisee moom ni leen wax point yéen ko may ak yéen ko mayul. Ñun nag ci ndigal rek la ñuy wéy, comme mooy suñu kilifa, moom nee na gerewul, ñun dañuy xëy liggéey.
Mais fii ci biir garage bi nemmeeku na ni yenn oto yi nga xamante ni ñoom dañu bank seen loxo ni duñu daw.
Fii oto bu dawul da ngaa paan.
Da ngaa paan.
Waaw, mais oto
Chauffeur ma gis léegi mu ni moom dawul, dafay grève.
Nekkul fii, otom newul ci biir garage bi, déedéet. Fii moom ku bëgg a geraw di nga génn may ñun ñu liggéey suñu liggéey, parce que du ñu nangu nga gaari ci biir oto garage bi, oto yi liggéey du ñu am fu ñu taxaw. Waaw, ku bëgg a geraw nag déewul ni kenn bul geraw, demal nga geraw yi, waaye ku bëgg a geraw tam da ngay génn may suñu piste ñu mën a liggéey.
Oto yi nga xam ne yeb nañu fii Patte d'Oie ak yi nga xamante ni yeb nañu yi jëm Colobane, nee nañ leen bu ñu yeggee foofu ñoom duñu yeb foofu, dañuy dëpp dellu si waat doog a ñëw yeb.
Am na foofu, man demuma fa, fi ma nekk rek laa xam. Comme man demuma fa, fii ma nekk rek laa xam. Fii daal ku fi ñëw naa la yeb. Ku dem foofa nag moom bu ngeen leen laajee ñoom na xam yan raison moo tax ñoom yebuñu foofu.
Ndax jàppoo ne li waral ñoom ñuy grève, xëy na li ñuy réclamer bu sottee dina leen amal njariñ yéen ñi nga xamante ni yéenay transporteurs yi, ndax seen nekkin ci wàllu garage ak oto yi ni ngeen ci yàggee, lu ci bari da ngeen di réclamer seen ay droits yoo xam jotu leen ci, ndax jaaduwul tamit grève bi du seen intérêt yéen?
Waaw, mais déggoo li ma la wax xanaa ci départ bi. Yow fekkee da ngaa woote ni damay geraw, 10 point yi laa soxla, nga ni 10 point yi bu ma ko mayee yëpp du tax ma reculer. Wax dëgg Yàlla ñun duñ mën a ànd ci loolu. Kon du intérêt chauffeur. Yow lu fekkee chauffeur ngay kaasal lii nga soxla ci chauffeur si, waaw, nga taxaw ni carrément buñ ma mayee lépp du ma tee geraw, ñun mënuñu ànd ci loolu.
Xam détails yi ñoom li ñu soxla.
Waaw, non, loolu moom ñoom kilifa yi ñoo ko mën a xam. Ba demee ku mel ni góor xuma moom boo ko laajee dina la ci détaillé li mu ci mën a détaillé.
Waaw, léegi ngeen doon laaj.
waaye ñun daal
Mais ci 10 point yi, ñeenti point kese lañ leen ci d'accord, amagu leen sax xaaj bi, yéen ngeen bañ a dem ànd ak grève ak seen i morom, lu waral loolu?
Déggoo li ma la wax xanaa, li ma la wax kay mooy li ma la wax. Buñ mayoon 10 itam du tee kii geraw geraw. Bu ma mayoon 10 points itam du ma tee geraw. Kooku kay wax dëgg Yàlla kon du ko tee geraw. Kon ki nga xam ne gerewul moom itam liñ ko may daf koo doy, moom itam mu téye ca loola dem wuti la ne.
Fii nag mooy Kër Massar, garage su Kër Massar, mais gis nañ ni est-ce que si seen condition yi ngeen doon laaj, ndax laajoon ngeen ñu mucc ayibal fi nga xamante ne fii ngeen nekk nii, ndax gis nañ condition ni mu mel ba nawet bi aussi bu ñëwee dañuy gis ne da ngeen di am jafe-jafe yu métti yoo xam ne da ngeen koy dund fii.
Waaw, loolu moom ñoom dañu cee wax lu leer ni dañ koy defaraat. Wax nañ ci leer la, li ñuy wax it gëm nañ ko, ci loolu lañ mën a jàpp. Te ñi ngi ñëw di nattaka def fii, parce que noonu fii oto yi dañuy génn fii, dañuy defaraat fii ba mu pare, oto yi doo fee dugaat. Loolu moom wax nañ ko ñun, ñi ngi toog di leen xaar, ñi ngi ci décision bi nag dafa accès wul, waaw.
Ndax ci wàllu transport, Gora Khouma mi nga xamante ne moo jiite transporteur yëpp, ndax yéen a ngi gis seen bopp ci moom?
Waaw, Gora moom buñ gisul woon suñu bopp ci moom ba tey bàyyi nañ ko. Ñun amuñu ñàkk fayda gu toll noonu. Buñ gisul ci yow dara loo xamante ne nii jëriñu sa boori dara, dañ lay bàyyi. Tant que ñi ngi gis ci moom njëriñ nag di topp ci ginnaaw, parce que ñi ngi gisandi, ñi ngi gis ci moom njëriñ.
Garage bi nag clients yi ñoo tax muy dox, mais clients yi ñoom gis nañ ni carburant bi wàññeeku na lool, mais gis nañ ni yéen wàññi woo leen tamit paas bi. Kon est-ce que tamit yéen tamit doo leen xool foofu tamit ci wàllum clients yi?
Waaw, wàññi gu ñuy wax amu ci wàññi gu tax ñuy wàcc paas bi, parce que ñun gasoil bi dafa yokkoon ca mus, gasoil bi dafa yokkoon ca taxul woon ñun ñu yokk suñuy paas. Kon buñ ko wàññee du tax ñun mën a wàññi suñuy paas, parce que gasoil bi yàgg naa yokku ca taxul ñu wàññi suñuy paas. Suñu nekkoon fi la ñu nekk paas bii, boo xoolee buñ jëloon suñu paas normal fi mu toll nii, li ñu wax ci gaz kon kenn du wax. Mais jëluñ suñu paas fii ba Dakar 300 francs lañ lay fay, fii ba Grand ñu fay ko la 250. Xam nga paas bi romb na foofu. Loolu moo waral tax ñun mënuñu koo wàññi, waaw. Non, dañuy xool feet gi da ciy suyee nag, parce que élèves yi jàngi wuñu, da ciy suyee, élèves yi jàngi wuñu, waaw. Te it doomu aadama yi am na ñoo xamante ne nii buñ déggee dañuy yaakaar ni boo xëyee ñu gaañ la wala def yëf. Loolu mooy problème bi. Mais bu soobee Yàlla yonent bi moom nit ñi dinañ dem niñ ko bëgg a demee.
Est-ce que amul client yu dégg ni da ngeen di grève, ñoom it ñu bañ a ñëw, jàpp ni bu ñu ñëwee?
Ñuy woote ndax la geraw nañu wala geraw ñu leen gerawuñu, ñun ñu ngi liggéey, ñooy ñi ngi jógee seen i kër di ñëw, waaw.
Jërëjëf. Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne misaan moom chef de garage bi yëkkati na ko. Loolu rek di firndeel ka ni xëy na du ci du bare ci ñoom, ci chauffeur yi, intérêt bi nga xamante ni moo waral nuy grève, ñoom ñëpp xëy na matal nañ ko wala am nañ ko, di wane ne rek ni lii mooy Sénégal. Donc am na ci loo xamante ni ñii dina leen arrangé, ñee tamit du leen arrangé, waaw, parce que
Bon, xam nga ñoom ci seen bopp déggoowuñu, parce que ci semaine bii ñu génn amoon na ay waxtaan seen diggante ak ministre des transports Yankhoba Diémé. Ah, ci waxtaan bi am na li nga xam ne nii ponk yu bëri tënkoon nañ ko, mais ci biir waxtaan bi daa am ñi nga xam ne ni dañoo gedd dem, parce que bu ma saytoo lu Fallou Samb di wax démb, nee na ci waxtaan ba daa am ki nga xam ne nii dafa teew te signé wul woon préavis bi, donc waru fa woon teew, moo tax ñoom ñu génn dem. Donc bu mu génnee dem nag, certainement am na ñi nga xam ne nii des nañ fa ba waxtaan ba yegg ba am lu ñu tënk ak ministre bi. Donc ñi gedd dem, gëm naa ne ñoo amal grève bi. Ñi gedd ñu toogoon wéyal waxtaan bi ñoo wëy di amal seen liggéey. Donc noonu la demee.
Fallou Samba dañu wax ni a confirmé le mot d'ordre de grève.
Waaw.
Dénonçant un manque de sérieux.
Waaw.
Mooy li nga wax léegi, seen ñàkk juboo.
Waaw.
Ci li nga xamante ni moom la ñu tënk ci ay kàddu.